Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu aq ñépp te di leen baalu aq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Mbokk yi, tomb bi ni bëgg fàttalante ak yéen mooy ni'matu chitri, mooy xéewalu sutura. Sutura gi suñ borom di jox nit ki, li muy doon doon sutura ci moom, waaye xéewal la ci moom. Mbokk yi, xam ngeen ne xéewali suñ borom yi mënee su ko takk, mënee su ko wàññi, te kenn xamul nu mu toll. Ca lu ci bari mi ngi wër doomu aadama bi, jóge ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Xéewal yooyu nag, benn ci xéewal yooyu mooy as-sitr, mooy sutura. Mu bokk ci xéewal yi nga xam ne du jaas mukk ci doomu aadama bi, suñ boroom du ko ci yiir ci lu baree bari. Moo waral saa yu amee ci moom, la war ci jaam bi mooy alhamdu wa shukru, mooy sant Yàlla ci làmmiñ, waaye sant la Yàlla ci jëf. Bu dee baatub hamdu mooy sant gi ngay sant borom bi subhanahu wa taala ci saw làmmiñ, waaye bu dee baatub shukru mooy sant bi ngay sant sa borom subhanahu wa taala say jëf ak ci say cër. Kon jaam bi bu fekkee ne suñu borom daf koo defal sutura, war naa boole ñaari baat yooyu muy alhamdu wa shukru. Bokk na ci xéewal yi sutura yooyu nag, xéewal yooyu nag mooy xéewalu sutura. Xam ngeen Yàlla moo bind nit ki. Bi suñu borom bindee nit ki, doomu aadama bu ci nekk am ngay sikk, ku amul sikk amul, ku amul sikk amul. Sikk soosu nag benn muy sikk su baax wala muy sikk su ñaaw. Kon bu la Yàlla suturaalee yow jaam bi, say sikk yi nga xam ne sikk yu ñaaw la ba doomu aadama yi mënuñu koo gis, suñ borom feeñalu ko, te bu ko feeñaloon kersa nga am kersa wala gàcca, kon loolu jar na sant borom bi subhanahu wa taala. Kenn ku nekk ci ñun Yàllaa nga lay suturaal sutura yi soo xam ne mi ngi nëbb say yenn say ayib yoo xam ne bu ko weeroon ci pénc mi wala ci kër gi, bilaay da nga am kersa. Yàlla jël loola nag nëbbal la ko ngir suturaal la. Loola kon yërmande suñu borom la, moo waral jaam bu ci nekk war cee sant borom bi subhanahu wa taala. Ndax li ko waral bokk yi, doomu aadama ci boppam moo gën a xam boppam. Balil insaanu ala nafsihi basira. Nit des na ko taggal lu nekkul ci moom, des na ko taggal lu nekkul ci moom, des na ko waxalit loo xam ne nekkul ci moom. Bu boobaa nag moo gën a xam boppam. Balil insaanu ala nafsihi basira. Moo waral ku Yàlla suturaal rek war ngaa sant borom bi. Ca bokk yi, nit ku ci nekk sutura su ko suñ borom di suturaal, war naa bàyyi xel ne bu Yàlla wuññu woon ay ayibam, su boobaa kon dana am gàcce gu mag wala kersa ci li nga xam ne moom lay jëf. Ñaata ci ay ñaawteef la doomu aadama bi di jëf di ko nëbbu, di ko nëbbu nit ñi, di ko nëbbu nit ñi, Yàlla bañ koo wuññi ba nit ñi bañ koo xam. Ñaata suñ borom it nëbbal ko ko ci kanamu nit ñi ba gàcce bañ koo dal. Ñaata léeg-léeg nit dem ba ci barab def fa lu juunu, lu jaaduwut, Yàlla suturaal ko ba kenn xamu ko. Su boobaa nag kon yërmande suñu borom ak sant Yàlla daf ko war. Moo waral bokk na ci tur yi suñu borom yi gën a baax ci tur yi, tur yépp a baax, tur Yàlla yépp a baax, waaye bokk na ci turu suñu borom subhanahu wa taala mooy asataar, mooy suturaa koñ. Yàlla dafay suturaa nit ki ay ayibam. Nit ku nekk ci ñun léegi-léegi da ngay juum, njuumte day nekk ci yow, wala nga nekk ci barab def lu juunu, doomu aadama yi gisu na, waaye Yàllaa ngi lay gis. Fépp fu waay nekk ci kaw suuf, Yàllaa ngi lay bàyyi xel, Yàllaa ngi lay gis. Moo tax benn waay ci gaañu baax ñi dafa am ku ko laaj ne ko kay fa asbaxta, nan nga mujjee ci noo mel? Mu ne ko asbaxtu bayna ni'matayni, maa ngi xëyee ci ñaari xéewal yoo xam ne xawma ci ñoom ñaar ñooñu ban xéewal moo ci gën ci xéewal yooyu. Bi ci jiitu mooy bàkkaar yoo xam ne bari la naa ko loolu, Yàlla suturaal ma ko ba kenn xamu ko. Ndax bàkkaar yooyu kat Yàlla suturaal na ma ko ba kenn mënumaa yedd wala mu may wax dara, te xam naa ne man am naay bàkkaar. Nee na xéewal googu maa ngi ci sant Yàlla.
Ñaareel bi mooy ya xolub doomu aadama yi suñ borom jël def ma ci man nii ba ñëpp sopp ma. Nee na loolu ci maa ngi ci sant Yàlla. Nee na ñaari xéwal yooyu maa ngi ci sant borom subhanahu wa taala. Kon nag te suñ borom ni muy suturaale nit ki fii ci àdduna, ëllëg yowmal xiyaam noonu la ko suturaale. Moo waral sutura am solo. Yowmal xiyaam mbokk yi, bés bu nu waree boftu bi ba ñëpp génn ci bàmmeel yi, Yàlla fa seeni atta jaam bi, wa kulluhum aatihi yowmal xiyaamati farda am. Suñ borom di laaj, léegi-léegi dana dikk ci kenn di ko laaj ba egg ci moom, na ko ndax xam nga bàkkaaru sàngam, yow de yaa ko defoon, ndax yaa defoon nangam ak nangam, yax yaa defoon nangam nangam. Weddi dafa am, da nga naan waaw rek, te suñu borom xam na ko. Yàlla lan la ci teg? Suñu borom danaa la ni ma la suturaaloon ci àdduna ba kenn xamul ne yaa ko def, danaa la ko suturaal fii ci yowmal xiyaamatul akbar. Mbokk yi, xool leen borom subhanahu wa taala. Waaye léegi nag ñun ñi nga xam ne nag dañuy dëkk rek di xaw wi suturee jaamur yi, te li gën a garaaw léegi ñun xaw wi gu ñuy xaw wi suturee jaamur yi ci internet bi lañ koy def, ci internet bi lañ koy def. Da ngay gis ku bëgg a wax nit lu ñaaw, xas ko, def ko vidéo wala mu def ko audio wala mu bind ko, te mënoon na ko suturaal. Ndax nit ki koo xam ci moom aw ñaawteef, am na ñu xam ci yow ci aw ñaawteef ci te feeñewul ñaawteef woowu. Ca kenn ku ci nekk jéem a ragg sa der yow sa bopp géy bopp moo gën ngay wuñu suturee jaamur ak awray jaamur. Fa dum ala nasri aybi nafsika wa daawihi wa tub li xawfi rabbika, la Sëñ Tuubaa waxoon. Nee na kenn ku ci nekk fexeel xam sa sikk ca saafara ko, koo amul sikk amul. Moo gën ngay wër nag di wax sikkay jaamur yi wala ngay wuññi awray jaamur yi wala suturee jaamur yi. Da ngay gis koo xam ne fi ñu toll nii, jamono ji ñu toll, léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day santaas doomu aadama, ab audioom lay am wala ab vidéom boo xam ne amaana nam mel jaaduwul, mu ne ko soo ma joxul nangam danaa ko tasaare. Mu yëkkati alal jooju jox ko, bu ëllëgee mu xiifaat alal na ko soo ma ko joxul danaa ko tasaare, ngir santaas ko. Te xam na ne la nekk biir audio ba wala ca vidéo ba bu ko tasaaree suturaam xawi ko. Amaana kilifa lay doon wala amaana ab donga lay doon wala nangam ak nangam ak nangam. Su boobaa nag ñay def loolu nan xam ne am nan bàkkaar. Nit day am sutura, nit day am sutura. Sutura soosu nag da nga koy jéem a def sa bopp ni nga bëgg, li nga bëgg, li nga xam ne yow mi tey jii ku ñu woon say ayib weer ko ci penc mi wala weer ko ci kër gi, ñëpp xam ne yow mi da ngaa sikk, noonee nga bëgg nit nga di la suturaale. Kon dee ko suturaale sa mbokkum jullit, dee ko suturaale sa mbokkum jullit. Ku amul sikk amul, xanaa nag sikk su baax ak su ñaaw rek a fi am. Yal nañu Yàlla dimbali ba ne am sikk su rafet. La naar gànnaar boo xool sëñ Tuubaa rek ne sëñ bi ñëpp di wax mu ne sëñ Tuubaa am na ayib na ñëpp, waaye ayib ji mu am day ayib ji rafet. Wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi suffihi wa masaihi. Nee na sikk sëñ Tuubaa lenn képp la, jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, jëriñ nit ñi suba ngoon. Loolu sëñ Tuubaa amee sikk, loolu mooy sikkam. Loolu nag kum doon na sikk rek doy na sikk. Wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhihi wa masaihi. Yal na nu Yàlla may sikk soosu, yal na nu Yàlla may sikk soosu mbokk yi. Loolu mooy sikk, sikk su gën sikk yi mooy loolu. Ku Yàlla dimbale nga am sikk su mel noonu, santal Yàlla. Waaye képp koo xam ne da laa may nga doon koo xam ne yow maanaam sax mbooloo mi sax mënoo fee nekk ngir bëri ayib yi ñëpp tasaare, kon nees koy moytandiku. Moo waral internet bi mbokk yi li ci bari nañ ko ci moytandiku, nañ ci moytandiku di ci xas nit, nañ ci moytandiku di ci du sikkas doomu aadama yi, nañ ci moytandiku di ci wuññi ay awra ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ginnaaw Yàlla bu ëllëgee yow da nga def loo xam ne yaag Yàlla képp la woon, man nga am nga jël alali jàmbur wala nga wax lu du dëgg wala nga njaalo dégg wala nga wax nangam ak nangam, bakkaar yu mag yooyu yaag Yàlla képp la woon. Suñu borom sutural la ba ci biir àdduna kenn xamu ko, nga dem yowmal qiyaama di la at naan la ataarif kasa, ataarif kasa, ataarif kasa, nga ne yegg naan waaw waaw lii kay mën a mën a mën a. Yàlla ne li ma la suturaaloon ci àdduna suturaal naa la ko fii. Bokk ginnaaw suñu borom mooy suturaal nit ëllëg yowmal qiyaama, jaam bi war na mën a sutural moroomu jaamam fii ci àdduna. Kon nag na ni suturante bu baax a baax a baax. Moo waral su boobaa nag mu jël loola def ko ci téere xasanaatam. Bokk yi, suñ borom bu fekkee ne nag day lay suturaal, yow doomu aadama da nga war a suturaal sa bopp. Nit day suturaal boppam. Nit nag ni mu suturaal boppam mooy defum njombe ci te kenn xamul njombe wa, Nga xëy siiwal njombe wax. Fu boobaa sutura la sa bopp. Yow dem nga bi ca baal ba, wala ca sabar ga, wala ca ba fa nuy naan sàngara, wala fa ñuy jaaye seen, fa jigéen ñi di jaaye seen bopp, wala ci majaale saqawa bu mu mën a doon, kenn xamu ko ku dul yow, nga xëy suba di ko nettali. Yow yaa suturaal sa bopp, yaa defe lu naqar Yàlla ba noppi bëgg ñëw sutura bëgg ñëw siiwal sa bopp. Ginnaaw yow kenn xamul li nga def, bul taxaw ca penc ma wala ca kër ga wala ca nit ñi naan leen fii ci guddi def fa ma nekkoon nangam ak nangam, te fa nga nekkoon xam nga ne du fu baax. Kon ku Yàlla suturaal da nga suturaal sa bopp. Képp ku Yàlla suturaal da nga suturaal sa bopp. Ñaari way dencante ci mbokk yi dana war a suturante. Liy xew ci biir néeg bi ñoom ñaar ñu di ko xam, bu kenn génn ci biti di ko tasaare. Te léeg-léeg nga gis ñaari way dencante ba noppi na ci néeg la fa xew xew fa, bu balaa ngoon a jot mu tasaaroo ci penc mi. Loolu nag du sutura. Nit day suturaal borom këram, borom këram suturaal soxnaam. Waaye ñaar ñoo bokk benn kër te suturante wul, jur ay doom boole ci ak yu mel noonu, bu boobaa ñooñu seen julli dafay manqué. Kon borom kër day suturaal soxnaam, waaye soxna si muy day suturaal borom kër bi. Bokk na ci ne ni mu ko suturaale mooy donte mënul boppam, mu suturaal ko ngir ñàkk man gi ma ñàkk man boppam ci dund, ci lu mu mën a doon ak lu mu mën a doon. Waaye bu mu toog fukk mukk ci barab di xas borom këram naan amul njariñ, amul nangam, moom dafa ñàkk jom, moromam yépp nangam nangam, weer ko ci pénc mi, bu boobaa suturaal ko. Waaye tamit borom kër bi tamit bu mu toog ci benn barab di xas soxna si, lu mu ko war a wax na ko wax ci néeg, lu mu war a lijjante moom na ko lijjante ci néeg, ba loola nag mënut a saafaraw ngay soog di génn ci bitti. Loolu it kon nan ci bàyyi xel. Moo war a yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñëpp bu ëllëgee Yàlla dañ leen jàmmal ba mu des ñi nga xam ne dañuy def mujaahara. Mooy lan? Mooy li nga def ci guddi gi kenn xamu ko, nga xëy di ko nettali, te muy ab safaan. An ya'mala rajulu bi layli amalan summa yusbihu wa qad satarahu llahu alayhi fa yaqulu ya fulan amiltu al-bariha kaza wa kaza. Yow Yàlla dimbali na la ci guddi gi def nga dara, kenn xamul li nga def, nga xëy nag nettali ko. Loolu mbokk yi nan koy moytandiku, nga xam ne baaxul. Kon dañuy suturante bu baax a baax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne suturaal nga ab jullit, Yàlla dana la suturaal. Ku suturaal ab jullit, Yàlla dana la suturaal. Ku wuññi njàqare jullit, Yàlla dana wuñ sa njàqare. Mu dellu waxaat ne képp koo xam ne gëm nga te lislaam na ca imaan na ci sa xol, bul jëw sa mbokk moroom. Laa tastaada, bu leen jëwante, bu leen wuññente ay awra. Mbokk yi, na ni moytandiku jëw, na ni moytandiku wuññente ay awra. Jëw nag baaxul, te li ëpp ci nit ñi moom ña nga ca, te jàpp na ne lu dagan na fekk daganut. Nit sax da nga jéem a wax ci moom ba lu baax ba far jëw ko, ma waral jëw baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu koo tere, suñu borom tere ñu ko alquran: ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axi maytan fa karihtumuhu. Ndax kenn ci yéen dana bëgg mbokkam faatu mu dem sëlli ko di ko lekk? Ñu ne ko déedéet. Mu ne loolu la bàkkaaru jëw di mel. Moo tax jëw baaxul. Te njaalo ñi nga xam ne ñu ci bari soo ne leen njaalo ngeen ñu tiit wala ñu ragal, jëw ko gën a garaaw. Fanweeri bàkkaaru njaalo, benn bàkkaaru jëw moo ko gën a garaaw. Nga ànd ak soxna soo takkut fanweeri yoon di mooy Yàlla, nga jëw benn yoon moo ko gën a garaaw. Te ñun nag ànd ak soxna soo takkut nga gën a garaawal. Bokk yi, kon nañ ci bàyyi xel. Te kii jëw ak kii déglu jëw ñoo bokk bàkkaar. Te ñu ci bari bu ñu toogee ci grand place yi, bokk yi, tudd nit ak di wax ca moom lu ñaaw rek la ñuy def, di jëw rek. Loolu nag sariya daganalu ko. Sallallahu alayhi wa sallam am na benn waay bu ñu tudd, bu tudd Maïsh, mas naa def ak njaalo. Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man da damaa njaalo, ci bi may njaalo maa ngi soxna. Yonent bi da ko tànqamlu, wuyuwu ko, ndax xam ne atte bi metti na ci moom. Moo ko ñetti yoon, ah, comme moo déclaré, ndax yuqasul mukallaf ala iqraarihi, nit bu defee ne maa def, sariya da koy atte. Yuqasul mukallaf ala iqraarihi. Yonent bi ne ko: adu naas yarjumuuna ko, demal ci penc mi nga woote ñu sànni lay xeer. Waa ji ñëw ci penc mi woote, wax na ne man damaa njaalo, ci bi may njaalo maa ngi nekk soxna. Yonent bi nee na ngeen ñëw sànni may xeer. Gaa yi génn, jullit yi génn di ko sànni xeer, di dóor, di dóor ba mu faatu. Bi mu faatoo, yonent bi sax ñu ni ko waxee yonent bi sax mu ne waajal leen ko ci denc ko. Ñu denc ko ba noppi, ñu xëy suba fi ñu ko doon sànni ay xeer, ñaar jiitlante di ko jëw, di jëw waaja. Yonent bi topp seen gannaaw.
Ñu naan ah waa ji démb fi leen ko doon dóor yi xeer, dafa jaal nangam nangam. Yonente bi topp seen gannaaw, waxu leen dara rek, dem bàyyi ci mbedd mbaam, taxaw leen. Ñu ne tekkul ba di ko mu yonente bi, ñu rus, mu ne lekk leen ci mbedd mbaam mi, dagg leen lekk. Ne leen ki ngeen di jëw, inni raaytuhu yajurru thawbahu fil jinaan, maa ngi nii jàkkaaroom ci digg àjjana, fu ko neex mu lëmbee. Yéen nag lekk leen mbedd mbaam mi, yéen ñi ko doon jëw. Bokk yi, kon jëw baaxul, nan koy moytandiku. Wuññi awray doomu aadama tamit baaxut. Mooy lan? Di wax sikkam, di wax sikkam nit. Ma war a nani moytandiku bokk yi, nit toog nga jël sa téléphone rek di ko filmer, wala muy wax nga di ko enregistré, soo paree rek tasaare ko. Loolu baaxut, ndax nit ki mën nga koo fekk mu toogee noo xam ne baaxut, wala muy toog di waxtaan ak fameem, wala mu loo xam ne ñoom la intéressé, nga filmer ko wala nga photo ko tasaare ko. Léegi-léeg da nga ko gis ci internet bii sax, da ngay gis rek fekk ñuy nelaw, kuy nelaw bokk yi, kuy nelaw nga dikk rek photo ko, daj di nelaw ba mën naa nga mën naa xulli ku mën a def lépp, nga tasaare ko ci biir internet bi. Te boobu ñu ngi ko gaa yi ngi koy def. Bokk yi, loolu nañ koy moytandiku, baaxul. Yooyu yëpp it wuññi awray doomu aadama la. Ki nga fekk ci place am muy nelaw, dégg nga, nga filmer ko wala nga kii ko, wala nga fekk ko muy lekk, muy lekku ñam, dégg nga, nga jekki-jekki photo ko wala nga caméra ko, dugal ko ci internet bi. Lekkin wa mën naa ñaaw, dara du ca baax, te ñu ngi koy gis ci internet bi. Wala mu col col goo xam ne du colug diini, du colug lislaam, nga photo ko ca wala nga filmer ko ca tasaare ko. Kon nit ki balaa def lenn lu mel noonu na ca am autorisation bu tax muy def loola. Waaye jullit yi bare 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 ba internet xewee ak léegi, wuññi awray nit yi rek la. Koo bëgg a xas da nga ko ca xas, koo bëgg a wax lu bon da nga ko ca wax, koo bëgg a nangam. Léegi dañuy garder ay audio ngir armu, di garder ay vidéo ngir armu, di garder ay photo ngir armu. Yooyu nag mbokk yi, jàpp naa ne fii jamono toll, kuy suturaal doomu aadama da nga ko moytandiku. Nit da nga koy sutura, nit day am sutura. Ginnaaw nit bu faatoo sax dañ koy suturaal, dañ koy suturaal ni nga ko suturaal ci àdduna, bu faatoo sax dañ koy suturaal. Loolee nag nañ ci bàyyi xel, ndax sutura boo ko suturaal bu ci àdduna, bu faatoo da nga ko war a suturaal noonu. Waroo gis ay awraam, dégg nga, da nga ko war a waajal ba mu jekk, ba mu mel na mu war a mel, ba mu def na ba nga xam ne lislaam nam santaane am na ko, mu am mel na ci moom mu mel ko. Am na benn xisa boo xam ne imam Malik nettali na ko. Boo demee ci kutubu fiqh fuqaha imam Malik da nga ko ci fekk. Am masala la moo xam ne dañ ko laaj. Waa ji maandu wut, ab sangkat la waaye maandu wut, di sang nit dem ba ci awraam, laal awraam na awra ju yàgg mooy yàllaa ngi nii. Bu ngeen demee ci kutub bi da nga ci fekk. Yàlla dogal loxo ba mënta dañ, ñu wër borom xam-xam yépp pour ñu àtte ko. Bi demee ci bi ndikkee ci imam Malik, maa leen laaj leen lu mu wax, mu nettali wax ji. Malik leen ko dafa xas, nañ ko dóor 100 yar, nañ ko dóor 80 yar. Ban ko dóoree 80 yar, bokk yi la loxo bay soog di dañ. Bokk yi moo tax maandu lu baax la, maandu ak sutura lu baax la. Waaye nit ci àdduna bi sëñ bi lu la neex wax, lu la neex def, yaa moom sa bopp, ke amoo kilifa, dégg nga, yaa sa kilifa ak bopp, su ma neexee nangam, su ma neexee nangam, kenn dundaluma, kenn añaluma, maay defal sama bopp nangam. Bokk loolu baaxul, te ñu ngi koy dégg ci jullit yi ñu ko def. Kon yàlla nee na, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ku suturaal nit yàlla sutural la. Kon dee leen suturante. Fi ni mujjantale mooy boo demee ci nax gi dañu fekk bay yi may wax, mooy bu fekkee da ngaa bëgg a dund sa diine, sab der ñoŋ, nga amub cër, sa làmmiñ yi bu ci tudd awray nit, sa làmmiñ yi bu ci tudd awray nit. Lisaanaka la taskur awrata imrin. Koo wax sikkam mu wax sa sikk, ndax nit ki boo ko xasee mu xas la, soo waxee sikkam mu wax sa sikk. Kon nag ay gor duñ xasante, duñ waxante lu ñaaw, ndax Sénégal day benn, dundin wi di benn, ñëpp xamante, ñi bokk ndey ak baay. Koo xam sikka mën naa dem ci kenn mu wax ko sikk, mooy mu wax la sikk, sikk yëpp daal di wax feeñante. Kon nag yal na yàlla dafa dégg ak topp, yal na yàlla déggal ak dafa topp, yal na yàlla sutural fi ci àdduna, sutural ëllëg yawmal qiyaama akbar. Suñ borom bi nga xam moo mooy as-satir, yal na yàlla sutural. Yàlla mi nga xam ne kum suturaal fii ci àdduna sutural la ëllëg doo am gàcce, yàlla nañu yàlla suturaal. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا رشدا وتوفيقا يا الله. ودمرا كل أعداء تدري بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. وكن معيشا لنا من شر حسد مع شر فم وشر عين يا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب، وما ذلك على الله بعزيز. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين.